Directement ak L'Observateur mi xëy dikk ak ñun ci daanaka lu ñëpp fàtte woon. Bu ñu fàttali ko, am nay jamono géej gi avancé ca diwaanu Hann Montagne, ca Caaroy Géej ak fi nga xam ne moo di ca Rufisque ak ca Bargny, 8 weer booba ak léegi. Yéen kay bi L'Observateur xëy na ci dellu soit dem ca dëkk yooyee, ñu xool askan waak la ñuy dund. Ba yëf yi amee, kilifa yi dañ leen a diggoon dimbal ba demoon seeti leen, dimbal loolee ba léegi jotaguñu ci. Li ci gën a doy waar moo di nawet bi mi ngi ñëw te waxuñu ci ñoom. Beneen loo xamante ñu ngi koy dund ay jafe-jafe am na ci sax fu ci mel ne ci fi nga xam ne moo di ca Caaroy Géej, nee nañu robinet yi dafa panne ndax géej gi moo fa indi yooyu les dégâts. Fële ci Hann Montagne, askan wi ñoom nelawatuñu ba yandoor. Observateur moo ñu wax loole. Ca diwaanu Tëngéej daanaka dara changé wu. Ci gàttal daal, 8 weer ca ba géej gi avancé ca yooyu le diwaan, indi fa ay jafe-jafe ba fi mu nekk ni amul dara loo xamante ne ji askan wi am nañ ko. Ñoo ngi ba léegi ci seen ñaxtu ak seen i njàmbat. La Sénégal xëy ak ñun ci soldat yi jëm ci jàmbat, grogne dans l'armée. Noonu la yéenekaay bi dikkee. Li tax moo di nee na ca cité ca fi nga xam ne moo di Terme Sud ak ca Comico, cour d'appel dafa jël dogal ci ne anciens militaires yi dëkk foofee nañ leen génne. Yéenekaay bi nañ lu toll ci 75 njaboot di 75 familles militaires, bu ñu sàggandul ci mbedd mi kon ca la ñuy mujjee. La Tribune xëy ak ñun ci wàllu soldat, waaye gi la yoon kàddu la yu bawoo ci président de la République mu di Macky Sall. Waxtaan woo xam ne séq na ko ak benn yéenekaay bu nekk ca Maroc, ca la yëkkatee ay kàddu ne donte yóbbuñu ay soldat ca Yémen ndax gisaguñu solos di leen yóbbu, waaye am na ay officier Sénégal yoo xamante ne ji yóbbu nañ leen foofee ca Arabie Saoudite. Macky Sall ak li mu waxtaan ak journal boobu fekk baax ca Maroc, bari na ay ponk yoo xamante ne ji waxtaan na ca wàllu pétrole bi ak mbirum terrorisme. Terroriste bii di Makhtar Diokhané, yéenekaay bii di Enquête xëy ñu xamal ne moom Makhtar Diokhané ak kiligam yóbbu nañu leen ca Rëbës. Makhtar Diokhané, gannaaw ba ñu ko jàppee Niger, section recherche bu gendarmerie bu Colobane téye ko, enquête ko, mandat dépôt nañu ko. Wàllu acte terrorisme ak blanchiment d'argent mooy li ñu koy toppee. Du moom dong, am na ñeneen ñett ñoo xamante ne jiit foofee lañ leen jàppe woon di ca Niger, gannaaw bi la ñu leen yóbbu ca Rëbës. Imam Ibrahima Sëy ma ñu jàppoon ca Kolda doon ko toppee apologie terrorisme, moom it yéenekaay bi di Libération xëy nañu xamal ne tey jii yoon dana wax ci moom, danañu ko àtte ci tribunal correctionnel. Cancer bi ñuy xeex ci réew mi la tax yëf yi doxul, Direct Info xëy na ci. Moom ñaar la ca gis directement, mu ne ma nga amee ci hôpital Aristide Le Dantec. Benn bokk na ci machine radiothérapie ba nekk foofee màgget na. Beneen bi ci topp moo di du jug ci paan. Ñaareel ba mooy radiologie ba jotee ci Yàlla moo gën kon jot ci moom. Ki fi nekkoon ni jamono premier ministre bu Sénégal di Abdoul Mbaye mi ngi ci Le Quotidien. Lan moo ko fa indi? Wàllu politique lay def. Journal bi nañu moom Abdoul Mbaye day wàcc ci géew bi soobu sa mbaxloo ne ñëpp. Parti boppam lay taxawal, fas yéene kon wàcc ci arène bi. Parti boobee Abdoul Mbaye dana ko siiwal samedi. Walf Fadjri moom it xëyee xibaar boobee, mu di Abdoul Mbaye mi fas yéene taxawal parti politique am. La mu ca gis mooy Macky Sall lay défier, Macky Sall lay dëkku, ndax Abdoul Mbaye dafa bëgg a doon président. Grand Place ñëw ci ne ñu Abdoul Mbaye premier ministre taxaw ci kujjeeg politique gi, mooy ñetteelu premier ministre bi nga xamante ne ji fekki nga kujjeeg politique gi. Politique, parti politique yi ci réew mi ak lii di mouvement citoyen yi, xaalis ba ñu cey def mu di financement beeg yooyee, Réew mi Quotidien da cee xëy, waaye la mu ca gis moo di xaalis la bu lewul, maanaam argent sale. Sénégal ak Gambie, jafe-jafe yi ci am, CEDEAO ak li ñu ci wax, blocus bi am ci frontière bi. Sud Quotidien xëy na ci waxtaan, waxtaane ko ak ñi seq géew politique bi. Bokk na ci Thierno Bocoum, bokk na ci Babacar Gaye, bokk na ci Ousmane Sarr bu LD, bokk na ci honorable député Abdou Mbow. Kenn ku nekk joxe nga sa xalaat. Ñu dellu ci L'Observateur, Pape tëjë fa ak mile mbir Sénégal rek ku moom loolu. Ma ngoog, mi ngi ci L'Observateur. Nee na ñi nga xamante ne ñoo ngi séntu ci moom mu bàyyee way, bàyyeegu ko léegi.
Aka teel.
Teel na lool, Pape.
Aka teel.